Ma ne fan yii yëpp dafa am koo xam te ni Thiès la nekk, bari wax trop, nekk fi lu dul xasaate, nekk fi lu dul jóg pour lan Sénégal tàkk, parce que lépp romb na ko. Ndax it ku nga xam te ni 2007 ba ñëpp ne yow da ngaa bàyyi ba guddi nga rocceeku dem palais di négocier Ablaye Wade. Ki nga xamante ni moo fi taxawoon ne Ablaye Wade mii ki muy ràccal doomam la. Ki nga xamante ne moo fi taxaw ne doomu Ablaye Wade càcc gi mu càcc Sénégal moom amu ci sikki sàkk. Ki nga xamante ne en 2007 moo taxaw ne Sénégal opposition bi dajaloo yépp mooy leen Mankoo Wattu Senegaal, mooy leen bu leen dem élection législative, booy nañu boycotté. Opposition bi boycotté, mu daw France di négocier ak Ablaye Wade. Ki nga xamante ni en 2009 moo ñëw Thiès taxaw ne waa Thiès doom am la xam ne boo ko defee bàyyi dara mu tër la rendi, moo ko wax Thiès seen bis. Doom am la xam ne boo ko defee bàyyi jar na mu tër la rendi. Te moom moo waxoon ne bàyyi jooju moo gën a yées ku yées, gën a bon ku bon. 2012 mu rocceeku ca biir campagne Vélingara la daggee campagne am, jaaree buntu bi ci ginnaaw palais ñëw di négocier ak Ablaye Wade. 23 juin ñëw, Alpha Ablaye Wade ak doomam nar a salfaañe réew mi, nar a taal réew mi. Ba ñëpp taxawee di xeex, dafa daw dem toog ba France. Xam lu mu wax? Nañu bàyyi Ablaye Wade mu eggalee projet am dem. Kon kooku du référence, du exemple. Kooku tey bu taxawee di xas président Macky Sall, li ma koy tontu dama koy wax ne ko fas lu noble la, fas lu noble la. Yàlla suñu borom moo teral fas, Seydina Mohamed alayhi salaatu wa salaam teral fas. Mais dañ ne wolof dane mbaam ak boppam bu rëy ak i ŋaamam yu rëy, ay tànkam yu rinki, lenn rek la yellool, ay yet ndigg, ay yetu tànk. Président Macky Sall dina la wulli ba 2019 mu gagné la. Je vous remercie.